Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji toog, xamu leen ko ci waxantu, xamu leen ko ci defantu, muy Serigne Mame Cheikh Ndiaye Wifi, Serigne Mame Cheikh Ndiaye Jeysun. Mu ne ma Sénégalais yu bëri ñi ngi laam-laamee wuyu ji gi Ousmane Sonko war a wuyu ji tribunal. Ñu bëri nag jàpp nañ ne Ousmane Sonko bu demee day ñëwaat. Tey dinaa leen ci wax lu leer nañ, loo xamante ni lu bees tàq la ci dossier bi. Mbokk yi, ku ne xam na ne am na benn tiktokeuse boo xamante ni benn xale bu jigéen daf ko chantage ci ay wàllum vidéo am. Loolu danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Danañ dugg ci Cheikh Omar Diagne, ndax ku ne xam na ne jàpp nañ ko waxtu yi ñuy waxtaanee ak yéen ma nga ca kaso ba. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral, mais tey dañuy waxtaanee ñaan Yàlla. Waaye balaa boobu dañuy bàyyi Serigne Mame Cheikh Ndiaye mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan ni. Sëñ bi, ñoo ngi lay
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan ci site bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare. Jërë ngeen jëf.
Moom mi waajuram bu góor, yaakaar naa lu ne def na ko ci ñaan Yàlla. Façon kilifa gu nekk fekk si na ko Sénégal ca Njappat Njaay di ko ñaanloo, muy diwaanu Njàmbur. Bu ñu nee Njàmbur nag, ku ne xam ne xam-xam dafaa nekk, waaye ubbeekaay dafa nekk. Doomam ji toog di sëriñ Maam Cheikh Ndiaye, kilifa yu bëree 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 bëri ñoo xamante ni ay sëriñ lañ jiite ay tariyaax, yàgg nañ koo duggloo xalwa. Bokk na ci ki nga xamante ni bu dëkk bi tollee fii jamono ñëpp jaaxle, dinaa ñëw dégg ko sama micro ngir mu leeral nit ñi. Sëñ Maam Cheikh, ñaan Yàlla laa bëgg te ñu waxtaanee ko, xam-xam laa bëgg ñu waxtaanee ko, waaye seet bu wér a wér a wér tey laa bëgg ñu waxtaanee ko. Ban seet moo gën a baax ak ban seet moo gën a leer, rawatina ci weeru koor gi ñu nekk?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu. Xalaa kulli xaalin, lépp loo mën a xam, xam-xam bu ko nit ki bëggee xam lool ba mën cee wax lu nit du dindi, man cee def, man cee am ay résultats fu mu toll, mën a seetal nit bu xëyee suba seetal 10 nit, nit ñëpp yónnee waat ko vocal naan ko li nga wax lépp dëgg la, ni nga ko waxee ci man noonu la demee, te doo tantalaatu, doo tere, doo def dara. Kooku day jàng xam-xam. Gëstu baax na lool, weddiwul na gëstu am na, ndax ñun ñi nga gis ñëpp genn wàll gi seen maam da doon faj, seen baay di faj, ñu ñëw jël ndona li di faj. Waaye nag yemuñu ca ndona lool rek, ndax kenn ku ci nekk bëgg ngaa raw sa maam wala nga bëgg a raw sa baay. Loolu boo ko bëggee nag da ngay nangoo gëstu. Seet gu wér a wér ku ko bëgg, da ngay boole, da ngay xool mboolem xeeti seet yu bëri, nga jàng leen. Mën a seetal nit ki joni joni, mën koo defal listixaar, mën koo waxal loo xamante ni du dañ ci jëmmam ji, mën a faj lool nag loo xamante ni da nga koy def léegi am ci résultat. Yooyu moom yaakaar naa yow déglu nga vocal ak nit ñi lay woowaat di la wax. Man yor naa fi vocal yoo xamante ni bu ñu ko jot gi mayoon, nit ki day am lu ko dal ci bis bi wala mu am lu ko yitteel lool. Surtout li gën a të nit ñi mooy li jëm ci xeetu noob ak yi ci aju, nga ci am résultat yoo xamante ni sax du mat ay 24 heures. Loolu nag li ko waral mooy gëstu xam-xam. Xam-xam dafa mat a jàng. Sëriñ si li ma leen di digal mooy, ndax jàng du wees minal mahdi ilal lahdi. Boo juddoo ba ni ngay tëddeewaate ci sa bàmmeel, diggante boobu nga am temps boobu bépp mën nga fay jàng. Nit ki werante koo gis koo xamante ni li mag ñi di wax naan saako bu def dara du yëngu, wala barigo bu def ak bu def du yëngu. Waaye nekk ci télé di xuloo ak a xeex ak di yëkkati loxo ak di wax bay ñaq wa di wax bay xexet, loolu man bu ma koy xool damay xam ne foofu noonu dara dafa nekkut. Te nit ki daanaka bu dara nekkut ci moom day wut lu mu mottali ko. Moo tax xam-xam bu nekkee ci yow, lépp looy wax xam la, xam-xam lay doon. Jurul ngay manifesté woon neneen. Mën ngaa dal wax li ngay wax loo xam ne mu dugg ci bopp nit ki jariñ ko. Ndax xam-xam du wax ju rëy mooy xam-xam. Xam-xam luy jariñ la. Mooy bu doon lool da ngay gis xale bu ndaw bu tuuti lool, am xam-xam lool ba boo ko doon xool da nga naan kii lim xam fan la nekk ci boppam. Xam-xam du bopp bu rëy.
Déedéet, déedéet.
Xam-xam ci Yàlla moo koy def ci nit. Nga amuk dégg, nangoo jàng, bëgg xam-xam, am xam-xam di ko sotti ci nit ñi mu leen di jariñ. Mais bopp bu rëy ak wax ju rëy ak loolu lépp du xam-xam, xuloo beeg yëpp. Sëriñ si moom li ma leen digal, nañ dimbali seen dimbali ñi leen di ñaanloo, te wàññi xaalis yi jàmbur yi ñuy lekk te duñu am résultat, te bàyyi xuloo bi nekk ci internet bi ci aju. Gëstu xam-xam, mën a seet lool, mën a ñaan. Ndax nit ki mënoo koo ñaanal mukk tax mënoo koo seetal. Client bi moom bu bëggee ñaanu dëgg, bala moo ñaanloo sëñ bi na ko seetloo. Bu gisee ne sëñ bi mën naa seet lool, mu gëm ne kii war na ko mën a ñaanal. Bu gisee nag day tantalaatu, mu bàyyi ko ci biir.
En tout cas daal maa ngi ñaan ñu wàññi xaalisu ñi nit ñi lekk te mënu leen a defar résultat. Ñaan nag kenn amul njëgam sax. Waaye daal la ngay ñaan lu bu fajoo, loo ci defoon doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Waaye bu fajuwut, loo ci defoon tamit day mujj metti ci sa xol.
Waaw sëñ bi, mu am benn secret boo xamante ni benn téere la. Téere bi nga ne ma góor gi ma ko jox nee na ma gis naa façon kilifa gu nekk, ñaankatu Yàlla bu nekk ñëw na ci dëkkam ngir laaj ci ko, nangu la koo jox. Waaye bi nga ñëwee mu ne dafa mel ne ku débat déb ak yow ci ay masala. Masala yooyu nga trouvé lépp. Li may wax rek mbokk yi, xam-xam des koy jàng, mais lasraar tamit des koy jàng. Nee na keroog mu ne la lii ñu la mag ñëw nañ fi te joxuma leen ko, mu yëkkati secret boobu jox la ko muy téere bi. Téere boobu tey laa bëggoon nga baaxee ko askan wi, wax nga ci lan ak lan ak lan lay dox, parce que des fois sama audio yi may jot sama téléphone ñu bëri dañ naan ma dem naa ci sëriñ bi, am naa ci téere bi.
Waa téere bi moom mooy téere poche bi.
Téere poche bi.
Te ñu koy ëwee dër bukki.
Dër bukki.
Loolu dafa doy waar lool lool lool. Li ma la wax rek, mag mi ñu ko jox moom bu fekkoon ne am ki xam naa dina leen ko won sax. Bu fekkoon ne am nga ko, day nekk loo xamante ni boo ko defee, ñaari téere la, benn bi mooy téere poche bi, benn bi mooy téere kàttan bi. Ñaari yëpp ci benn mag mi la jógee. Téere poche bi moom la ñuy ëwee dër bukki. Nga xamante ne da nga koy def ca kalpe. Bu dee jigéen mu def ko ci poosam, bu dee góor mën na ko def ci kalpe, mën na ko def ci poosam. Néewaana kalpe bi muy nekk.
Waaw.
Te boroomam mun du ko lemaale, du ci lemaale lu néew 1 million.
Waaw, lii la ma ki ma vocal lii la ma wax.
Waaw. Xëy na ci télé la nekk. Du respect ngay génne di wan ak yooyu mu am yeneen yu muy nuroo. Waaye heure boo ko defee, boo doon xëy heure lu nekk ci sa kalpe nga dem denc ko ca banque ba. Bala ngaa tëddaat guddi lu mat 1 million nekkaat ci sa poset.
Am tijjeekaay la.
Waaw, tijjeekaay la. Téere boobu dafa doy waar, heure bu fu mu nekk moom dafa nekk day dooleeku. Da jëlal benn 10 000 nga def ko, def fa téere ba nga xool. Bu dara duggee ci sa génneel loola nga dem dugal ko ca banque ba nga ñëw xoolaat balaa timisaat li nekkaat sa poche dina mat million.
Maanaam nit ñee la koy jox wala ngay jékki-jékki gis ko ci.
Loolu dafa nekk lu yéeme loo xamante ni moom mbirum baatin la. Mag mi ma ko jàngal moo ma jàngal ñaar yëpp. Beneen bi mooy bii nga xamante ne mooy téere kattan bi.
La ilaha illallah.
Bi nga xamante ne xam nga nit ñi dafa am ñoo xamante ni ay sunguf ak yooyu, man wax naa ne ay sunguf ak yooyu du ma ko joxe. Waaye ñaar bii nee naa la du nekku ne lu mooy li lay faj. Waaye bu fekkee ne da ngaa néew kattan, boo demee ba war a sëkk sa soxna, takk ko. Soo ko takkee da ngay daal di nekk, da nga cay nekk ca sensé. Bu fekkoon ne yéex a jugal ak yooyu day nekk ci yow, da nga koy takk rek daal di jugal. Soo sëyee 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 sëy ba nga xamante ne bëgg ngaa daanu, sam xel daan nekk ne da ngay ràccatal téere bi bàyyi ko mu dem mu dañ, comme ni ma leen ko expliqué woon. Da nga koy teg. Semaine bi jox naa ci ñu bëri, ñëpp dañoo woote di sant ak a gërëm. Ndax bii liñ koy liggéeyee bi leen dong laa leen ciy ñamal. Ndax liñ ciy def lépp ëpp na juróom-ñaar par lu tuuti lay doon. Waaye il faut nga fekk ñaari mbaam yuy jaxasoo. Nga am loo dindi ca ñoom ci biir jaxasoo ba te ba përeegut boole ko ci téere bi. Leen kese laa la ci ñamal. Am na beneen bëñ boo xamante tamit ci mala la, mala bëñam la boo xamante da nga ko ci boolewaale.
Bëñu mala la.
Bëñu mala. Soo ko takkee moom booy sëy.
Waaw.
Yow yaay sëy ba bëgg a daanu, nga tekki téere bi bàyyi. Di soog a yëg sa bopp. Boo ko takkee tamit da ngay koy takk rek daal di man caa nekk daal. Comme ça am na ñoo xamante ni bala ñu caa nekk day yàgg, dañuy jël ab diir di soog a jógal ak ya ci aju. Waaye boo ko takkee rek da ngay daal di kii. Ñaar yi yëpp ci góor googu ngay tudd ci la jógee. Muy xam-xam bu wér, téere poche bi ak téere bi nga xam ne da nga koy takk ci ndigg li. Kon mooy yi nga xamante ne daal lu mat a am la.
Mais sëñ bi, damay gis ne dëkk bi ñu bëri, man dama ragal sa wax, dama ragal sa discours, parce que fan yi am na ñu ñu fi gisoon ci internet bi, ñu nekkoon fi di génn di wax ay activiste lañ, di attaquer sëriñ si, di attaquer sax tarixa yi, bay wax bay tudd yenn tarixa yi. Nga jékki-jékki ne ma ñu bëri ñu ngi wax te amuñu kaaraange, ñu bëri ñu ngi wax te amuñu gàllaaj. Nga ne ma jëmm ji balaa yàgg dara dina dugg kaso. Waaw, loolu tamit sëñ bi bëggoon naa nga diggaat ci, ànd ci ay leeral, parce que ñi nga ma signalé ci dëkk bi ne ma danañ leen jàpp wala danañ ne ci jafe-jafe bëri na. Ñaar nag nekkagul nañ ci xat-xat yi, parce que boo xoolee ku mel ne Cheikh Omar Diagne, gis naa jamono ji passé mu génn di wax, nga ne ma moom mii dana dugg ci kaso bi. Loolu tamit bëgg naa nga.
Waaw, xam nga gis nga fit mag ñi dañ daa boole am fit akum xel. Fitu kese dof la gën a jege. Fitu kese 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 dof la gën a jege. Nit da ngay boole am fit akum xel. Ndax dëkke tooñ, dëkke wax lu la neex, taal sa caméra wax lu la neex, ba pare na ragaluma kenn, faaluma kenn, téeméeri ci ñoom man kenn.
Loolu ku am xel sax bu koy diglu te xellu, day xam ne yow am nga fit, waaye tamit amoom xel.
Amum xel.
Te jëmmi tooñ, nit ki ngay tooñ mu xam ne yow mënal na la dara pare bàyyi la, kooku dafa mën a moytu. Ndax dëkk tooñ dafa baaxul. Même ab sëriñ lu mu mën a ñaan, bu dëkkee ci tooñ, bisam gàll bisam na ko nit ñi séentu. Président lu mu am doole am doole, bu dëkkee ci tooñ, xool ko ci ñeneen ñi rek, ñi nga xam ne duñ doon rey nit ñi ak yooyu. Dem nañ ba wàcc, ñu tëj leen seen ngir gu dund. Am na ñoo xam ne ci kaso bi lan dee sax. Am ko yow ku nekkoon président ba wàcc président, ñu tëj la ci kaso bi ba nga faatoo ci kaso bi. Est-ce que yow boo gëntoon noonu da nga tooñ? Moo tax tooñ baaxul. Muy Cheikh Omar Diagne ak ñi ci ajoog ñëpp. Kenn du jël nitu Yàlla nga day wax ci moom wax yu ñaaw. Wala nga jël mbooloo, am ci ñu baax, am ci ñu sikk, am ci ñu kii, ngay wax ci ñoom te la ngay wax lépp nga di ko centraliser. Am koo xamante ne bu ko digloo xolam naqari ci. Loolu dafa mat a bàyyi. Te am na ci nit ñu baree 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 bare la leen dal. Maa asaaba min musibatin, nit ki li ci ëpp musiba ba nga xamante ne moo koy dal, loxoom du ca génn.
Allahu akbar.
Moo tax moytandiku nit ki fexe bay moytandiku. Fexe ba mucc. Tey bañ a tooñ. Loolu mooy gàllaaj gi njëkk ci doomu aadama. Comme ni ma koy waxee rek, man am naa xeet kaaraange yu may defal nit ki, waaye bala moo ko defee li ma leen njëkk digal, boo nee man lu koy toj dem naa la tooñ.
Tooñ moo koy toj.
Man amaluma gàllaaju kuy tooñ.
Lii tamit fa la ñu duggee ci, parce que li nga wax tooñ rek, suñu xel dafa dem ci loo xamante ni yàgg na, yaakaar naa def na 8 at ci ginnaaw wala 7 at ci ginnaaw. Yaya Jammeh, jamono ji mu yoree Gàmbi, jamono jooju nga nekkoon fa nga xamante ni mooy Brikama ca Gàmbi, ñu gis ne période boobu doon nga ko toj. Dëkk bi ñëpp di fàq di ñëw ci yow di ñaanlu, ngay faj surtout jigéen ñi am problème am doom, nga ci doon saafara. Ba wax ji jotee ci yeggee ci nopp Yaya Jammeh, bi la yaayee wooloo, biñ la yóbboo ci moom, nga ne doo ko ñaanal. Bi Sénégalais yi ne lan moo tax ku mel ne Yaya Jammeh président daan ne diw mii kat dama ko sentir, parce que Yaya da daan jël ay sëriñ fu ne, du yow rek, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais dafa am ko ne ma sëñ Maam Cheikh du ñaanal kuy tooñ. Loolu tamit bëggoon naa nga dikkaat ci.
Man bu ma yoroon sama bitig di jaay ay paaka ak jaasi, ma xam nit ki mu doon ab agresseur, ñu jàpp ko fi démb wala barki démb wala mu gis ko, mu leer na ma man bu ñëwee jënd sama jaas ji da ciy rey nit, bu ñëwee du ma ko jaay.
Mais xaalis bañ la proposé woon bëri na, dégg naa.
Waaw, xaalis bi sama diggante ak sama borom moo ma ko gënal.
Ragal Yàlla gi moo jafe na.
Waaw kay, ndax man xaalis boobu du ma teree dund, te après xaalis bi tamit dinaa dund.
Moom nguuram jeex na.
Waaw, nguuram jeex na, te man nguur gu ma yor nguur suñu borom la. Ndax bu dee yow ci Alxuraan nga nekk, Alxuraan moo fi mooy mujj, dëgg mooy mujj. Léegi kon yow da ngay doyloo sa borom, nekk ci lu leer, di dunde lu lew, bañ a lekk benn àq. Léegi bu dee Yaya Jammeh nga xam ne not nit ñi la fi nekkoon, comme li ma doon wax léegi rek ñëwaat na. Comme ëpp doole won la ko. Ku mu ëppale di la to di not nit ñi. Yow sax boo yoree baatin sax, boo jàkkaarloog moom sax, yow sa baatin sax da nga koy xeeb ngir ragal ko. Te yow nit Yàlla ki boo nekkee foo xamante ni sax dan la faa war a xatal. Inna arda llaahi waasi'atun. Moom dëkk ba moo ko jiite woon. Soo nanguwut a nekk ci ay normes, moo la ëpp lay matériel, ëpp la lépp. Nga bàyyi ko fu dëkkam dem foofu feneen fu gën a yaatu foofa. Waaye bu ko jàppale ci lu neexut Yàlla, bu boobaa ëllëg yomal xiyaam suñu borom yéen ñaar ñëpp lay boole duma. Moo tax man képp koo xamante ne ak daraja joo mën a am ak loo mën a am ci xaa ak loo mën a doon, booy tooñ mu leer ma yow mi da ngay tooñ, soo ñëwee maa yow duñ jëflante. Man ku nekk ci lu leer laa mën a jëflanteel, ku nekk ci lu leer laa mën a dimbali. Même buñ la tooñee sax mu leer dama yow amoo xaalis amoo dara dan laa tooñ, man boo ñëwee mën naa laa sotle. Waaye du ma jàppale ki nga xamante ne day tooñ. Moo tax kaaraange ñëpp war nañ ko mën a wut ngir ñi nga xamante ne dañ laa ëpp doole di la jaay doole ak yecaaju. Noonu la mbir mi demee.
Kaaraange googu nga wax ci lay dugg ànd ci li nga xamante ne moom mooy mbir mi, parce que gis nañ ci tamit ne ay sachet yu am solo ngay liggéey yoo xamante ni sunguf la bii nga ne kaaraange ak dindi liggéey, waaye tamit li sonal nit ñi muy cat yi tamit bëgg naa nga andi ci leeral te fu ne lay dem ci monde bi.
Waaye bii moom yaakaar naa léegi ñëpp xàmmee sachet bii. May kaaraange ci cat ak liggéey. Nit ñi li leen gën a yàqal cat la, waxoon naa ko, nee naa ne li cat li muy rey ci at mi liggéey rëy ko. Cat li mu yàqal ci nit liggéey yàqalu ko nit. Lekk di sinab lépp cat cat te cat waxoon naa ki rek moo raw laseer. Nit mën naa toog fii xool la, bëtam jàpp la.
Moo tax bii waxoon naa la guddi ba guddi nga xëy sangoo. Mboolem xeetu cat bu mu fekk ci yow da koy dindi. Sa yaram lu mu doon diis wala lu ma wala lu liggéey la day dañ ba sit wit. Te képp koo xamante ne liggéeyate na liggéey ba day dellu ci moom. Te même boo ko sangoo sax liggéey bu mu mës a fekk ci yow da koy dindi ba mu set delloo ko ca ka la ko defoon. Day dindi liggéey bi defar ko. Moo tax li tooñ tooñ baaxut. Te képp kuy tooñ xaaral sa bis dina ñëw. Moo tax bii te fin yi mi ngi def résultat bu baax mook bee nga xamante ne mooy dox ci wàllu ngelaw seytaane bi ciy dox nga xamante ne moom da nga koy suuroo rek. Moom laay wax ne moom guddi guddi gi guddi gi nga njëkk a suuroo ci ngay gis résultat. Mooy wàllum suuro bi. Am na fi vocal yoo xam ne yu bari yoo xam ne bu ma la ko tegaloon ñii ba ma ko joxee seen soxna yi ñu suuroo ko. Dañ koo suuroo commencé waxtu. Suuroo ko commencé kii ban xëyee suba na cocc wér. Nga xam ne yow doo fi nekk di dajale ay nit ci sa kër ak yëpp ke da nga li ngay faj da nga koy def nii di ko importer jox ko nit ñi ñu koy jëfandikoo seen biir kër di wér. Même jigéen ñi nga xamante ne seen régal yi dafa normal ñi man am na ñoo xam ne wan ma ay 5 at mënuñoo gis régal.
Mais loolu garaaw na de.
Ma am na ñoo xam ne diggante bi ma waxee la joxe naa fi ñoo xamante nii su ma leen takkalee li ñu takk dañuy gis seen régal bi day commencé ñëwaat. Suuru ci li takk téere bi dem sa régal ñëwaat. Yooyu sax day nekk loo xamante ni day xaw a ñaaw nga di ko filmer di ko wane waaye kon mënoon noonu koy génne. Bépp jigéen boo xamante ni da nga am problème mu doom, wala nga am problème mu régal, wala nga am problème mu jafe-jafe ci sa biir néegu say wala say wala dara, ñun loolu dañ koy saafara ba mu set wicc.
Ci lu am solo.
Ci lu am solo.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mame Cheikh Ndiaye mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi: 78 133 38 70 wala 77 861 77 61, 77 861 77 61. Numéro yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Mais dafa am benn gàllaaj boo xamante ni bëgg naa ren ñu waxtaan ci, muy da nga may suul baa ma suul la, muy gàllaaju sëy goo xamante ni noob la. Boo ko defalee nit ki pikk ak peel lay doon, maanaam amul tàqalikoo. Loolu bëgg naa nga dugg ci.
Waa gàllaaju noob googu am na ci goo xamante ni man bala ma ko liggéey il faut que ñoom ñaar ñu takkante ba pare. Ku munta tibb suuf si ba mu jeex mun leen tàqale. Maanaam na xam boo ko liggéey ba dama koy jaxase ak suuf si day jaxasoo. Ku munta tibb suuf si ba nga xam ne jeexal na suuf si mun leen tàqalee ñaar. Force leen dong leen mën a xaaj tàqale. Gas ba mu xóot suul. Sa borom kër lu ngeen lu nit ñi bañ bañ sëy bi. Lu goro goro yi bañ bañ. Lu leen xeex xeex xeex. Yaag sa borom kër moom nii ngeen def. Amul ku mën a dox seen diggante yee ñaar. Ak ku mën a doon. Buñ ko liggéey pare ba jaxasoo ak suuf si. Ku mun a tibb suuf si ba mu jeex. Ber ko feneen fu dul ci fi moom. Mun leen tàqale ñaar. Lenn kese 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 moo leen tàqale. Mooy gas ba mu xóot suul kii. Gas ba mu xóot suul kee. Am na ci beneen boo xam ne tasarun naasireen lañ koy wax. Boo ko liggéey pare dañ koy booleeg neuf tamaate. Tamaate ñamb yi nii. Ñaar ñi nga xamante ne dañuy bëggante te ab sëy bëgg ci jigéen gi bëgg góor gi takk ko wala góor gi bëgg a takk jigéen gi mu bañ. Ñoo koy jëfandikoo. Boo ko xasee jëfandikoo nag yow jigéen gi. Góor gi bu la gisee xelam mi day nekk ci yow ba du la mën a muñ. Soo lànkee ci sa bopp ba téye sa bopp fexe ba téye sa bopp. Moom fan yooyu li muy def mooy force day fexe xam li nga woddoo. Da koy jaral takk moom.
Da koy jaral takk.
Da koy jaral moo tax moom bu nu la ko liggéey danaan la lu mu mën a wax milliard sax bu ko tegoon ci kaw taabal bu ko jox sa bopp. Soo ko mayee tuuti ñaari ay bis far force mu takk.
Jigéen ñi nag problème muñ lañ am.
Waaw, nañu fexee muñ, fexee mën a téye seen bopp. Loolu moom boo xasee booleeg tamaate yi sangoo ko benn yoon diwoo ko, bu la neexee sax doo ko sangoo, da nga koy diwoo nii. Fexe ba gisante góor gi. Wala bu fekkee ne mun leen gisante nga nekk di ngeen nekk à distance. Nga fexe ba yónnee ko sa photo mu xool mu ubbi sa WhatsApp gis photo bi. Moom kut koo kut day bëgg a jaxasoo yow, loolu da koy tàngal. Boo lànkee nag woy deng ci sa bopp. Nga ne ko takk rek. Force mu takk moom. Ndax kumba googu lay bëgg mu dañ.
Gis nañ berne ñu yanj yi nga xamante ni moom nga def fii ci kër gi ci weeru koor gi, muy fii mooy résidence Serigne Mountakha Mbacké, nga tudde ko sa kër gi. Bernde yaa ngi noonu, ñu gis nga li nga xamante ni moom mooy ndog yi. Fi mu toll nii ñuy sant Jóob ak Mbeng moom xam naa instant yi bëgg nañ yi ndax bernde rek lañ bëgg. Weeru koor joxe ñam Baay Faal ci angle bi Ñu gis ñoom ñëpp café gi yaa ko sasoo, yaa sasoo suukar si, waaye di leen ci dimbali tamit, di leen jàppale bu baax a baax a baax a baax. Koñ bi ñu bëree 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 bëri ci kër gi la ñuy ndogoo. Social boobu tamit yaakaar naa lu doy waar la.
Waaw, social dafa baax surtout ci weeru koor. Man damay wax ne ñaari weer laa am. Man du ngeen mës a gis ma woote benn bis. Du ngeen mës a gis ma def leneen luy dajalew nit lu dul weeru koor ak màggalu Tuubaa. Man moom tippoo naa ba pare. Weeru koor moom ca benn fan ba ba ca 30e jour ba, lépp dañ koy dundal. Ndax dañuy wax ne nit ki boo waree ba ngoon nga jox ko benn tàndarma mu lekk, te yaa boo jooju xëjut ci diggante asamaan ak suuf. Moo tax ñun fépp fu nekk dañ koy defar ba mu baax. Fi nga xamante ne nit ñi mënuñoo egsi fi tamit, ñu defar café yeeg yooyu mu nekk ci mbedd yi, nit ñi mën koo jaar foofu jël ko. Waaye kër gi gis ngeen ni fi nit ñi toogee nii, bis bi set noonu la ndog yi demee ba koor gi jeex.
Wallaahi wallaahi.
Noonu lañ koy defee ba koor gi jeex. Ñaari weer yi leen am, mooy weeru safar ak weeru saxru ramadan. Ñaari weer yi moom buñ ci duggee, képp kuñ koo xamante ni bëgg nga gis suñu mbégte dëgg-dëgg, fekk ñu ci ñaari weer yi.
Mais li ngay dépassé tamit benn instant seer na trop, métti na, mais mag ña dañoo yoroon secret dépasse. Secret dépasse boobu xam naa Yàlla defal na la ko.
Waa xam nga ab sëriñ moom boo toogee ci baatin, lu nee la war a jaaxal ba mu des xaalis.
Surtout loolu.
Surtout loolu. Ginnaaw bi bu xaalis bi ñëw nag, boo fekkee ne yow Yàlla ngay defal te Yàlla ëpp fay ñëpp, dootoo ko yëg. Waaye xaalis moom boo doon xëy di dépassé 500 000 par jour, ab sëriñ wurut am jafe-jafe xaalis. Man loolu laa gëm.
La ilaha illallah.
Man moom lu ne lu ne lu ne laay xalaat ci sama àddina ba mu des xaalis. Ndax moom jafe-jafe xaalis, sëriñ war naa am lu nekk. Bu dee yow baatin bu wér ci nga toog, ba mu des xaalis. Mën ngaa bañ a fanaanoo dara, suba nga war a dépassé 150 000 ci journée bi. Balaa heure ba nga koy joxe jot, 150 000 yi ñëw.
Da ngay sangu ci sunguf si xanaa?
Waa sunguf yi.
Bii parce que bii yaa ngi def ubbeeku si wàllu wërsëg.
Ci wàllu wërsëg. Xam nga ñun li ñuy joxe dañ ciy jëfandikoo. Ñun dañu ni ñu amee wanag woo xamante ni ci la ñuy yeesloo. Noonu la ñu amee wanag woo xamante ni kii rek lañ ci sangoo, saafara rek. Li ko waral mooy ñun li ñuy def ci Alxuraan la jógee. Te Alxuraan boo koy jàng, muy neex ci sa xol, nga di ko diglu muy neex ci say nopp. Noonu nag la nga ko war a jëfandikoo muy jariñ saw yaram. Bu la nit ñi gisee bëgg la, soo waxee neex nit ñi, su la nit ñi gisee yéene la seen alal. Loolu nag ubbeeku moom, ab sëriñ bala moo ñaanal kenn ubbeeku, dafa war a ubbeeku boppam ba pare. Moo tax yi ñuy joxe yëpp daanaka boo ñëwee ñun yi ñuy jëfandikoo moom la ñu joxe.
Alhamdulilah.
Ndax dañ koo gëstu, bu li ñuy xool ci suñu bopp lañ koy njëkk xool ba pare. Bi mooy ubbeeku ci wàllu wërsëg ci bu gaaw a gaaw. Nit lu mu tëju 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 tëju, mënu koo laal te xëy du mos dara, mënul nekk. Mooy ubbeeku ci wàllu wërsëg. Képp koo xamante nii da ngay lijjanti dara wala nga mën a bëgg ubbeeku ci àdduna, ndax ubbeeku dafa yaatu. Boo xasee ubbeeku, lépp loo bëgg mu yomb la. Bii mooy ubbeeku ci wërsëg.
Mais sëñ bi, dinaa dugg ak yow ci Ousmane Sonko ak état bi ak wuy ji gi mu war a wuy ji. Fi mu toll nii, ñenn ci Sénégal lay nee nañ bu demee du ñëw, ñu ëpp ci Sénégal lay ne bu demee day ñëw. Mbiri tamit benn instant doo comprendre, mais dossier bi fi dëgg gi nar a féetee, bu fekkee ne Ousmane Sonko dañ koo tooñ, ana lan la Adji Sarr ak mbokkam di wax? Waaye bu fekkee ne Ousmane Sonko moo def tey, ana lan la mbokki Sonko di wax? Kon Sénégal fi mu toll nii kenn xamagul fu dëgg gi féete.
Waa dëgg gi moom ñun ñëpp dañ ko yàkkamti. Ndax nit dafa bañ kumpa. Bu fekkee mbir tàmbaliment ba, day bëgg xam yemuwaay ba. Dëgg gi day dimbali ñoom ñooñu, dimbali ñun ñii, affaire ba wàcc suñ kaw. Fi nga xamee may jamono yi football bi nekk fi, yàkkamti woon naa mu jàll ba nit ñi nekk ci yeneen. Léegi lii nag gaaw jàll, nit ñi lekk ci leneen. Te jàmm rek mujj ci. Ousmane Sonko moo tooñ, Adji Sarr tooñ na, ñi àtte yoon te Yàlla teg leen fi ñuy àtte dëgg rek, nañ ci xool seen diggante ak seen borom, xam ne lu fi nit àtte tey, ëllëg yow ma xam dina ko àttewaat. Bu ko defee mu teg mbir mi ci dëgg, affaire bi jàll mu jeex. Ndax ñun moom comme la ci waxoon rek, lii moom ñun dañ cee sonn. Dañ cee sonn te loo xamante ni boo ko teewul yemale fii, bu subaa leneen leen génnaat ci. Am ñoo xam ne seen njaboot bokkuñu ci woon te ñu ngi ci commencé dugg. Yaa ngi gis ay audio yuy génn, di gis leneen. Loolu waxuma sax ci personnes yi, mais seen njaboot yi ngay xool. Seen njaboot yi dem ci école yi di jàng, amoon ay xarit ak amoon yëpp ñu respecté la woon. Moo tax xanaa amoon nit dina am xaalis mais du amub cër.
Surtout loolu.
Mën ngaa am xaalis lool ba loo bëgg a jënd ci àdduna jënd ko, waaye ab cër mënoo ko am. Ndax yow def nga loo xamante ni ku la xool na acam.
Koo jox xaalis sax bu la waree ginnaaw na xalaat li nga defoon ci internet bi, te loolu kenn mënu koo dindi. Kon kay lii na fi gàcc gu gàtt moo gën gàcce gu gudd.
Wallaahi wallaahi.
Ndax lii ku ne mën na cee laale. Yàlla na ko fi Yàlla yemale.
Am nga gàllaaj boo daan joxe muy kànnaar, ku tiim sa soxna ay yëfam am problème, parce que jamono ji tamit da ngay takk sa jabar wàcc ko fi, nit jàpp ko di ko xëpp ndox, nga nekk bitim réew ak gone toog fii bu liggéeyee ba ngoon jot fekk sa jabar xëpp ko ko ba daanaka yow la ngay liggéey sax doo xam fa nga nekk, ngay nekk di ko yëg ci saw yaram. Secret yooyu nga xamante ni tey jii ku tiim sa jabar am jafe-jafe yooyu tamit jot na nga baax ci askan wi.
Waaw, loolu nit ñi surtout sax soxna si moodu moodu yi dañuy dem bàyyi fi seen soxna yi ñu nekk ci nga ñu ñàkk mën a muñ, ndax Yàlla dafa bind yu bari te bokkut. Tax ñuy def leneen leen seen ginnaaw te bokku ci. Mais sa soxna mën nga koo fexe ba def ko loo xamante ni moom du ko yëg, du ko tin, te képp ko jaxasoog moom dootu ko defeti. Awraam moom ay góom lay am te fu mu toll day génn ndox, ndox mu weex tàll.
Laa ilaaha illallaah, njaalookat yi dégg ngeen.
Waaw, fu mu toll day génn ndox. Am na ci ñoo xam ne sax sa lal bi. Lal bi nga xam ne yaa xam moom sa bopp. Bu ci góor tegee taatam nii rek, moom noppi naa jógalati. Bu demee nag ba nga xam ne feneen la ko defee. Dem na feneen, ndax en général buñ koy def duñ ko def foofu, dem na ba feneen def ko. Su xësee def loolu ba pare, affaire bi fu mu toll ay góom lay am te fu mu toll day génn ndox mu weex. Loolu kenn mënu ko faj ci àdduna. Lenn ko mën a faj li nga xamante ne sëñ bi joxoon na la ko, wax na la def ko nii, def ko nii, na la bul jeexal lii, dencal lii. Loolu lay jël def ko, am lu mu ci def ba pare na la raxase ko sa awra. Borom këram force moo la koy joxaat te dina ko xam. Xanaa gàcc googu ñu bëri jëriñu leen ko. Léegi nag loolu boo xësee def ci kànnaar bi ba tëj ko, jeex na, mooy yow tëj nga sa awra soxna. Am na ci nag kànnaar boo xamante ni bii ma bu ma koy wax, waxuma ko sax ñi nga xamante ne ay julli leen, waxuma ko sax ñi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal. Waaye ñi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew ak yooyu, léegoo-léeg ñu gis tubaab yoo xamante ni wala nasaraan yoo xamante dañoo yor xaalis boo xamante ni dañ fiy jógee bàyyi ko ci ay xajak wala ñu di ci naan sàngara ak di ko yàq ak yooyu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ab jullit fépp fépp lu fu mu fekk lu baax moo ko moom. Nga xam ne sañ ngaa jaar ci tubaab yooyu sàkk ci seen alal te du wàññi dara. Léegi nag loolu ni nga xamante ne mën nga ko def, am na benn kànnaar boo xamante ni man su ma ko liggéeyee, bantu jaag.
Jaag néew.
Bantu jaag lañ koy booleel ak saabu néew yëpp am na fi. Mi ngi fii. Dinaa la ko woon léegi nii sax. Bantu jaag bi ak saabu néew lañ koy booleel. Buñ ko liggéeyee pare, dañuy gas ab wut ab bàmmeel, suul ko fa 3 fan.
Allahumma salli.
Sulliwaat ko. Ëwkat bi nga xam ne moo koy ëw, guddi la koy ëw, te bu koy ëw da nga koy tëj ci néeg ràpp, kenn du ko gis te du sol yére. Day summee ko ba set. Ëw ko, da nga koy fay xaalis bu bëri. Boo daa fanaan këram nga jël ko ne ko kaay tey dama lay fanaan loo. Mu ñëw fanaan ci kër nga jox ko mu néeg, defal ko léppam, na ko bu minu jotee une heure ëwal man lii kànnaar gi te bul sol yére. Bu ko ëwee pare tegal la ko noonu. Boo paree man ma def ci li ma ci pare jox ko borom.
Waaw.
Defal sa poos wala nga xool fee kenn. Xoolal nit nii rek mu kii la wala benn tubaab xamal turam. Nee ko ca ràcc tëj. Amul xaar tey, amul xaar suba. Toogal 15 minutes wala 30 minutes rek nga dem wax soxla nga xool.
La ilaha illallah.
Moom kay bu bañee munta bañ, ndax bu bañee benn ñu sang ko comme ni saa boobu noonu sangoo néew wala ñu suul ko comme ni mu defoon ko, te du mën a bañ, force da koy def. Waaye boobu nag defaluma ko ku nekk Sénégal, defaluma ko sama mbokkum sénégalais, defaluma ko kii. Ñooñu nga xamante ne ñoo ko tax a jóg, nga xam ne tubaab yi mën nañ cee jëlee ay xaalis bu bëri te du leen wàññi dara, ñooñoo ko tax a jóg. Ndax ko yore milliard dem di dee di ko bàyyi bind ci tur xaj ak yu kenn xamut, loolu ak yàq la.
Te nit ñi ne fi.
Te nit ñi nekk fi, waaw.
Sëñ Maam Cheikh, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais looy dénk tamit ndaw ñi nga xamante ni seeni vidéo gaa yaa ngi ko yor di ko publier ci internet bi di xaawi seen sutura?
Waaw, loolu liñ ciy wax mooy yooyu boo koy def del xalaat bu vidéo bi di génn. Ay appel vidéo yooyu moo amul njariñ. Loolu moom ak bëgg lu bon kese la. Moo tax ñaari buñ la ko defee ba génn ko, bu ko réccu daal, xamal ne yow ba nga ko doon def da ngaa waroon a njëkk a xalaat. Te léegoo-léegi sax nga ci gis ñoo xamante ni ay xeeti sëriñ la ak yi ci aju.
Bari na ci, bari na ci.
Yow léegi nga ne da ngay woote woo ak sëriñ ñi dem ba ñuy génn féete say vidéo yi ci aju. Loolu daal ki yow war ki ka génne moom bu boo ko mayoon occasion bi mu jot ci vidéo yi du ko génne. Ñaareel bi nag ma wax ci ndomba gi nga xamante ne moom la ñu ëwee deru bukki.
Maa nga doon def lu ëpp nag.
Mooy deru bukki nga xamante ne mooy bayra bukki, mag ñi fi leen ko fekk. Mooy nga xam ne mooy bayra bukki ci la ñuy tëjee sax.
Ndomb gii, képp koo xamante ni da ngaa bëgg neex nit ñi wala loo xam mooy loo liggéey wala lu mën a doon, fexe la am ndomb gi.
Te gaw yi bëriwul, ñaari gaw la.
Ñaari gaw la. Lii deru bukki lañ ko woowee. Bayra bukki la bu doy doy waar boo xamante ni boo ko xësee takk moom, boo méttul, boo ragalee, da nga ko tekk daw ba sori sànni ko. Boo ko takkee, nit ñëpp, xeet nit ñëpp lay bëgg, xeeti jigéen ñëpp, xeeti góor ñëpp lay bëgg. Góor mën na ko takk, jigéen mën na ko takk.
Bayra bi.
Bayra bu doy doy waar, booy jaay takk ko nga xool. Boo xëyee sa place nii lay def, nit ñi dañuy rangaloo. Loo man di def, takkal ndomba gi. Takkal rek nga essayé nga xool. Boo ko takkoon nii, nga jékki-jékki jël sa chaise dem ba fenn nga toog nga xool, nit ñi dañuy jékki-jékki rek nga gis ni mu mën ne ab garam place.
Lu am solo la.
Waaw, léegi lépp looy yëngu rek fexe koo am nga xool, incha Allah.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen sëriñ Maam Cheikh Ndiaye li mu waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ na ko ëmb, waaye waxtaan wi tawféex moo ko ëmb, waaye waxtaan wi lépp yéena ko moom. Muy borom xam-xam boo xamante ni ragal Yàlla gi ne ci moom, mais ba noppi nag mën a ñaan. Kii toog dafa jàng lasraar. Lasraar bu doon lu ñuy joxe diplôme, man la am na ci ay diplôme, parce que ay boroomi xam-xam ak ay mag lay jonjool ci ay kàddoo ki xam-xam, te ñun ñëpp dañ koy nangul li ko Yàlla may. Mbokk yi, football xale, waaye musique xale, waaye sëriñ tamit xale, parce que ñaan Yàlla jot moom moo koy def. Imagine ñëpp tëju, ñëpp tëdd, nga tëju ci ab néeg di sikar di sikar, loolu mag mënu ko. Kon wax ji day leer. Kii dafa jox àq ñaan, kii dafa am jotug ñaan, te bu xasee ba jël sa soxla ca lay nekk ba mu faju, mu soog a songaat yeneen soxla. Mbokk yi, numéro téléphone sëñ Maam Cheikh mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.